Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Suuf naa suuf bi garaaw, suuf bi garaaw laa doon. Naan ba daa damm na. Lam daa def na. Tey daal ki nekk papi. Waaye Ndeye Anta daa bëggoon woon Ndeye Anta waaye kuy dugg waaye lii la papi nekk fi tey. Mu ne ko ay waaye kuy dugg waaye tey jëng da laa woo mu ñëw, jëng daa woo mu ñëw mu jàppale ma. Xaw ma kuy dugg tey ma jàppale ma. Mu ne xaw ma kuy dugg tey tey nag kii ki ma war a liiral da nekk fi tey. Ma ne ko ki ma war a liiral da nekk fi tey day daal. Ndeye Anta xaw ma kan moo ma koy wool nag, ku may wool Ndeye Anta rek laa xama. Man seulement fi nekk man kase. Ma ne xaw ma kan moo may wool, kan mooy dugg rek ma liiral ma. Tey papi nekk fi te moo yóbbu wéef ba moo yóbbu lépp te xaw ma kuy dugg tey wéef te man seulement nekk si kër gi. Sama jaara bakkan bi dama doon bomb rek, sama jaara bakkan bi daal xoolal sama bakkan bi nu mu def sama lii bi. Dama doon bomb, xam nga ma damaa tàmm bomb, may bomb rek sama jaara bakkan bi damm. Yow yow def maa sax gaañ, gis nga nii gaañ la ma def sama jaara bakkan ma dañ na. Maa xam kan moo may liiral, damaa xam kan mooy dugg. Ndeye Anta da laa bëgg wala tuuti lay yéen ñi tàllal seen loxo bu yoboo ngeen bank ko, xam ne duma leen jël. Papi da nekk fi, papi mu ne ko papi da nekk fi, papi moo wóolu liira, moom mooy wuyu téléphone, mooy liir commande yi, mooy liir lépp. Waaye woote leen si numéro bi 77 389 29 67. Tey gisuma fi kenn, kenn nekk fi tey, kenn nekk fi, gisuma kenn, man seulement fi nekk. Papi daa dem, papi dafa dem lii mu tëdd sax kees. Papi dafa dem Mbuur, Mbuur la papi dem. Gisuma papi, gisuma kenn, man seul. Moo tax saa yi ma xëyee duma bëgg a di live, maa sonn ni ma toogee nii. Allo, waaw waaw waaw. Gorosu lan, gorosu lan, ana kawasi paal papi ñoo nga woo ko, woo ko ko dégg. Yaay mamaam ba war a bugge. Yow de waruma la woon jaay, dama laa waroon may. Naka yow de yow waruma laa jaay, dama laa waroon may. Ndax yow xam nga tax ma ne la waruma laa jaay, dama la war a may. Ndax sa jëkkër si boppam laa, ndax mënoon na maa may ba pare laa wax jël bu mu di ko xëcc. Ndax fi nit may na fi nit 20 000, du nooy, du puubi, du laabu. Bugay ba ma yoree sama doom di yow sama taaw, daanaka kuus ak lépp bugay moo ma ko doon jox. Bàkki moo tax dama tàyyi di man ku ma defarul baax da ngay dégg daal ma saa yaa xaw ma man, waaye man Yàlla daa dogal boo ma defarul nag nan laa la mën a taggee. Bugay daf ma doon may lu am lu àdduna bi ma yore sama doom mu metti woon loolu. Bugay rek laa turandoom di ma ko tuddee sa gisuma ko, bugay laa doon gis. Yow waruma la woon jaay, dama la waroon may jabaru bugay. Barke Seydina Ousmane du ma fàtte di ko wax, ku ma defarul lu baax la dama du ma man du ma fàtte de, dama boo may lebal lebal ma lu baax, ndax man damay jàpp lu ma baaxee noonu laa munee jàpp. Bugay dafa baax. Papi bu ñëwee, papi bu fekkee papi bu ñëwee dina ko liir, dina ko liir, jël nga jëlaat sa xaalis maa la ko may. Bugay lu ëpp loo defaloon na ma ko. Bugay ak maa bëgg sama jaaru oor bi ma takkoon mu damm tey, bugay moo ma ko may. Sama jaaro bakkan bi ma takkoon bugay moo ma ko may.
Sa jëkkër dafa baax. Parce que Seydina Ousmane Mbacke nooree ni sama bakkanu doom kooku du kooku jabaram du ba ko jaay. Man maa ngi nii Pikine laa dëkk léegi. Waaw, xaara xaara, papi daa dem Mbuur léegi. Papi ñëwee rek, bu ko defee léegi après mu daal di la ko mu après mu wax la ko soo foo mu ne si Pikine. May ko du ko yaa ngi ko ñoom buggee. Waaw, baax na, naa la ko fi ni papi ñëwee, dégg nga? Waaw, allo, waaw, ça va. Laay sëñ bi nag na ma Yàlla baal, du góor góor ma bu ma génn génn woon. Waaw kay, tey moom xulowuma, xeexuma, dàgga santew ma. Tey xulowuma, xeexuma, dàgga sa ku ma woon ma na koy karaas ko nag. Xulowuma, xeexuma tey, dàgga santew ñu may daf di ma wax ay bal te duñu xam kuy liggéey. Xulowuma tey, xeexuma bi laay tey noonu. Góor gu ma woon naa ma Nogaye Kara lii laa bëgg sax, Nogaye Kara la laa bëgg sax, dama lay këpp. Xulowuma, xeexuma, dàgga santew ma. Allo, waaw, ça va. Xaaral ma indi tuuti, xaaral ma indi tuuti. Billaay nag xulóowuma billaay.
Nogay, ci loo nekk?
Maa ngi nii tuuti, ñu may woo tuuti tuuti, da ngay dugal sa numéro, dégg nga tuuti.
Waa.
Papi nekk sama numéro bi amul yoon, dégg nga tuuti. Parce que
Waa, xaaral ma dugal sama numéro sœur bi.
Mënuma toog tamit, mënuma toog bañ a live tamit, ndax sama bagage mu ngi nii taxaw ñu ko démb tala ma woon liggéey, tala ma woon jaay, ñuy dàgga sant ñu ma ay waxi ñàkk fayda te sama njaay mi ne xaalis la laaj. Allo.
Yéen tamit bàyyi leen li ngeen di def waay, yéen tamit jàpp leen ci waay. Jàpp leen ci ngir Yàlla, bàyyi leen ko mu liggéey. Ah. Eva naka mu? Magita, merci beaucoup, merci pour le numéro.
Xale yee xam ne kuy liggéey, xale yi ñoo xam ne kuy liggéey.
Non, pour ñuy wax nii bàyyi leen ku fi wax lu kii wu rek, man dinaa la bloquer incha allah. Ay yow, bul wax loolu, bul wax loolu. Non, t'inquiète, ku fi dugal lu kii rek man dama lay muter incha allah. Bu leen wax dara, t'inquiète, bu leen inquiété wu.
Nga ne ku dugal lan tuuti?
Ku fi wax loo xam ne du yoon wala nga dugal beneen numéro, ma muter la wala ma bloqué la.
Jërëjëf, ñu namm na koy Kara, ndax man Kara la ñu wër, dañ may namm torop.
Wanel dry, wanel dry.
Tuuti ñi dañoo ñàkk fay démb, xaw ma lu ma liggéey, xaw ma lu ma jaay.
Du yoon, c'est pas normal.
Di ma woo di ma wax ay ñàkk fay, Nogaye Kara dama laa nopp, Nogaye Kara sa bun, Nogaye Kara li lu ñàkk fay da ay ñu ñàkk fay ñoo xam ne seen ndey kër amuñu xëy, amuñu gont.
Bàyyi leen ko.
Tey
Waaw, jàpp leen ci rek ngir Yàlla, jàpp leen ci.
Muy lu démb li ma ak lu tey lii moom du weesu tey. Ku ma woo wax la waxuñu dama naa la merci sëñ bi rek de, parce que Sénégal xam lu ñu bëgg ay fii la ñuy wër ku leen kap.
Waaw, bu leen ko may, liggéeyal sa liggéey, jaay sa jaay. Ku ci bëgg boo wootee pour jënd nga woote pour jënd, boo bëggul jënd aussi bul woote, boo bëggul jënd bul woote. Léegi loolu ngeen di def, ban sens la am? Kenn forcé wu leen ngeen jënd, kenn forcé wu leen. 155 bi papi moo ko yor kay, papi moo ko yor. Nogay, ku la woo di la wax lu ñàkk fayda, coupé ko. Ku la woo di wax lu ñàkk fayda, coupé ko. Billaay.
Ku may jaay boo waxee waxu ñàkk fayda dama lay coupé.
Mu ngi noonu.
Donc nag sëñ bi da ngay jënd wala jëndoo ak foog ko.
Coupé ko, coupé ko, coupé ko.
Nogay.
Waaw.
Nogay, ci loo nekk?
Waaw.
Man la Rama Meng.
Moo nee nga yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi nii rek. Nogay, doo liggéey sa liggéey.
Liggéey sa liggéey nga def.
Rama Mbengue, maa ngi liggéey sama lu may wax ay waxu ñàkk fayda dinaa nangu lool.
Ku la wax waxu ñàkk fayda bu ko wuyu, toogal nga concentré wu sa liggéey, nga liggéey sa liggéey. Du dëgg tuuti waxalaa moom. Na
Wax naa ko, ku la woo di la wax lu ñàkk fayda, coupé ko.
Bu ko wuyu,
Wala yow bu fekkente ne xolal, bu fekkente ne mënoo wuyu, bàyyi ba papi ñëw nga taal sa live, parce que xam naa leen Fayal live bi ba ci kanam kon ba Papi ñëw muy wuyu téléphone bi, sinon dañ lay woo di la ruube.
Waa kay toogal nga liggéey sa liggéey. Déstabiliser. Bu la kenn déstabiliser, liggéeyal sa liggéey nga jàpp sa ñaambur. Nogay, maman vulgaire nee na nga jël ko, mu ngi def demande.
Ñàkk ngeen fayda trop, amu leen fula benn fula.
Liggéeyal sa liggéey nga jaay sa jaay tranquillement. Ku lay woo bu ko jël, bul jël kenn ah.
C'est trop.
Ku la wax no sense bu ko faalu, coupé sa téléphone nga jaay sa jaay. Man maa ngi wàcc.
Ngeen def Rama Mbengue tuuti ci loolu.
Maman ci loo nekk?
Ça va.
Maa ngeen ci
Maman kii waxalaax moom na toog liggéey liggéeyam tranquille. Ñi koy woo di ko wax no sense tamit, nañ leen waxante dëgg, bàyyi leen tooñ, bàyyi leen kii mu liggéey liggéeyam nag. Franchement nag, nañ leen waxante dëgg, nit kenn du ko topp ba mu sës ndëg. Lu nekk da nga koy xoolee sa bopp, ku la ko defoon ndëg neexul ba neexul ndëg, bàyyi leen jàmbur ndëg. Franchement nag, nit kenn du ko topp ba si miir wis bi nag. Franchement nag, nañ leen waxante dëgg. Yow noppil rek na koy nga liggéey sa liggéey.
Ma Rama Mbengue.
Am na loo xam ne neexul si xol tamit, bàyyi leen jàmbur ndëg mu liggéey. Franchement nag, dimbali leen ñu ndëg, tooñ baaxul ndëg, du dëgg. Lu nekk rek doomu aadama bu nekk rek na ko xoolee sa bopp tamit, bàyyi leen ko mu liggéey tranquille tamit. Mu ngi toog di liggéey liggéeyam, bàyyi leen ko yéen tamit, ku nekk am loo si seet tamit.
Waaw Nogaye Kara, yaa ngi may dégg? Yow yaa ngi may dégg? Est-ce que Nogaye Kara, bàyyi ba Papi ñëw. Yow même boo doon jaay mënoo génnee commande parce que mënoo bind te tamit mënoo lire.
Taawam laa.
Toog benn sens wala toog di wax. Gis nga sa liggéey, yow yaa si jëmbat fulla yow ci sa jëmu bopp balaa kenn di la ko xoolee, parce que sénégalais yow ni nga toogee di jaay noonu rek lañ lay jàppee. Donc sa liggéey bi da nga ci jël def ci ay bagage, def ci sa xaalis bu bëri. Yaa ngi dégg, toog di jaay heure booy live maa ngi ci suuf di la xool. Il faut que sa liggéey bi nga concentré wu ci, génn ci détail, bàyyi bi ngay ajouté, concentré wu ci sa njaay. Ñi ngay ajouté amul benn sens. Li la war a intéressé mooy sa objectif mooy jaay sa jaay. Mënoo bind, mënoo liggéey, jël nga papi balaa ngaa live, organiser wul yow ci sa jëmu bopp, bàyyi ba papi ñëw ngeen génnee seen commande bi di seeni commande, wax ak say client normal, jël papi mu jël sa commercial di wax ak yow. Ku bëgg jënd nga jënd, ku bëggul jënd nga coupé ko. Mais toog tey ji taal sa live, papi nekk fi, munoo génnee commande, munoo bind, munoo bind commande, toog nit di la wax dara nga toog di jooy, amul benn sens. Est-ce que comprendre nga? Li la war mooy nga fay sa live ba papi ñëw, gis ku la jàppale moom mu bindal la say commande, nga toog nga jaay sa jaay.
Nogay.
Dafa am yoon.
Nogay, bàyyi sa jooy te nga fay sa live ba ci kanam.
Toog di jooy.
Nga jaay lii ngay def amul sens. Coupé sa live ba ci kanam.
Loolu waxu la dara tuuti, déglu ma. Coupé sa live, toog xaar ba papi ñëw nga jaay sa njaay. Nogoy, sa njaay bi il faut nga jëmbat ci fulla ak fayda ak personnalité, wan nit ñi ne personnalité moo la fi tax a toog, dangaa investir sa xaalis. Loolu mooy dëgg. Bul toog di ambiance wala ngay toog di mbalak, da nga jël sa décision ferme, toog liggéey sa liggéey. Donc concentré wul ci sa liggéey, am ci fulla ak fayda ak personnalité. Munoo bind, munoo lire. Boo xëccee bu ñu gisee ne amul kenn ku la bindal commande, dañ lay woo di la kokkali, parce que fii ñëpp la ñuy woo di leen kokkali. Bon, jarul victimiser wu, jarul jooy, jarul def dara. Sa njaay nga teg, jaayee sa jaay. Papi dekku fi, couper sa live ba papi ñëw. Bu papi ñëwee nga toog live, wala nga xool ku la mën a bindal, nga woo ko ne ko kaay nga bindal ma le temps papi di ñëw. Drap 7000 lay jar, ku la mën a bindal commande nga bindal. Mais pour l'instant nii mënoo fee jaay dara parce que mënoo génnee commande, mënoo bind, mënoo lire, mënoo def dara. Pour nit ñi lu ñu lay wax daf lay gën a motiver, da lay gën a jox courage bi nga am, parce que fii ñëpp la ñuy woo di leen kokkali, ñëpp la ñuy woo di leen mokkee. Donc loolu yow waru la vexé wala waru la wax dara. Couper sa live ba papi ñëw, man maa ngi lay woo ci suuf, couper sa live, merci.
Ah, mën na continuer live bi comme tuutee ngi fi, mën na continuer live.